Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloog cheikhibra.fall.com ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar, di leen dolleewaat ziar bu baax a baax. Tey ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te wér, waaye di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Serigne Bara Ndiaye. Serigne Bara Ndiaye moom maam Ibrahima Ngone Ndiaye, bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sunu borom dogal Serigne Momar Talla Fall ba tey jii ñu des ci njaboot gi, di ñaan Yàlla yàggal fi jëmm ju tedd ji nga xam ne tey moo ko fi toogal, muy Serigne Mbacke Ndiaye, di jëwriñ ni kër Serigne Mor Talla Fall. Xam naa dañuy ànd ak kenn ci jëwriñ ni kër gi. Xam nga ne bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku Serigne Bara Ndiaye tey jii la fii ci Paaleen ci këram. Ñu fekk fi nag jëwriñ ji nga xamante ne bii yàgg na ci daaraam, muy Serigne Abdou Diouf, mu wax ñu kan mooy Serigne Bara Ndiaye.
Bismillahi bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Baara, barke Sëriñ Baara. Moo ngi leen di siyaare ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Baara. Sëñ Baara nit la koo xam ni sëñ bi foo takk kiimaanam weesu na ko, ndax li kiimaanam mooy dimbali, da lay dimbali ci baatin, dimbali ci saayir, ngir Yàlla mayoon na ko loo xam ne doomu aadama mu nekk xiwlu ñëw na xiwlu ci moom ci kattanu Yàlla ak yonent bi ak Seex Ibra gu mu kattan gu mu ko defal. Kon man mii wax ak yéen mooy sëñ Abdou Diouf mii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci sama dund lu ma ci dund fii nu toll booy moom mooy la ginnaaw Yàlla ak yonent bi moomoo. Kon maa ngi koy sant ba fa kanam Yàlla ak yonent bi, Yàlla na Yàlla yokki leeram. La ca dolli ko waat it mooy fekkee naa ci moom muy def yëfi baatin yoo xamee ni biruñu ko kenn, waaye ci kàttan Yàlla ak yonent bi la ko doon defee, te soo ci ay doomu aadama rek la ko doon defee. Kon yal na ko Yàlla yokki leeram ci bar sax ga mu nekk ci barke yonent bi, yal na nu Yàlla taf ci barkeem. Loo wax ci sëñ, lu ñu wax ci sëñ Bara day bàyyi nañu jub jub ngir kattan gu ko Yàlla defalan goo xam ne da ci doon dimbali binde fii, ndax ñun de sàmm nañu, yar nañu, jàngal nañu liggéey, ba tax na lu ñu mën ak lu ñu bëgg noo koy ñaanal Yàlla ak yonent bi bar sax gu mu nekk fii mu nekk foofee gënal ko ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Ngir fi mu toll képp koo xam ne yor na la, amul doomu aadama boo xamee ni rus ngaa toog ak moom, maa ngi rus a wax ak moom, te loolu lépp moo ko defoon ci ñun. Jàngal nañu nu ñuy def ak doomu aadama yi, liggéey na ci ñun liggéey boo xamee ni sant na ko ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci barke yonent bi. Man daal sëñ Baara dama bëgg ci moom ba am na kàddu yoo xam ne sax fi mu toll mënuma ko wax ci moom, ngir am na xam-xam boo xam ne boo ko waxee sax am na yoo xam ne boo tudd da nga leen ca lakk, ngir la nga leen ca lakke mooy buñ ko dul yaakaar nañ ko duggante koy la ma daa def sax koy la loola. Ndax fii ci Tuubaa gii de Fii de bunt la fi ubbil, bunt boobu ay doomu aadama la fi doon dimbali ñoo xamee ni yaakaar nga ne bu ñu ñëwee fi moom, bu ñu génnee seen daraja dina xaw a wàññi ko, mu jëloon bunt boo xamee ni dañu fa daa jaar di ñëw ci moom. Bu leen defaree ci ñoom ba noppi daal di leen di ubbil bunt boobu ñu jaar fa, te doomu aadama musu koo xam. Kon Yàlla Yàlla yokk leeram ci barke Sëñ Tuubaa. Moom ni ma tarbiya mooy dina la jàngal, dina la yar ba nga mën a toog ku ma doo doon ci àdduna, dina la liggéeyloo ba foo dem mën faa toog.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Bara Ndiaye ci pencum Paalem, toog ak sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu jiite njaboot gi, tey nekkal fi Serigne Bara Ndiaye. Serigne Bara Ndiaye moom maam Ibra Ngone Ndiaye. Maam Ibra Ngone Ndiaye bokkoon ci mag ñi nga xam nekkoon nañoo ak maam Cheikh Ibrahima Fall bu yàgg ca Jaara, di ñu teel a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall. Du ñàkk sax sëñ Bara ñu ci gën a indi ay leeral. Xam naa bu waxtaan bi ma bëggoon, maanaam comme xam naa sëñ bi xat na, waaye ci tënk rek, kan mooy maam Ibra Ngone Ndiaye, ñu ñor a ñëw ci sëñ Bara Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mamou Ndaw, ñoo ngi lay nuyu te di la sant, di la gërëm, di la jaajëfal, di ñaan rajo bi, télé bi nga xam ne mooy télé Lamp Fall, Yàlla na ko sa borom jëme kanam bu baax. Fii nga ñëw nag di ëttub Sëriñ Bara Ndiaye, maam Ibra Ngoone mi nga xam ne mooy waajuram nga di ko laaj, kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Ndax maam Cheikh Ibra Fall bi ko sa borom baaxee mu ànd ak Xaadimul Mustafa, mu bokk ak maam Ibra Ngoone, bokk ak maam Cheikh Ibra ak bokk ci lépp, ci wet yu bari. Bi nga xamee ni dem na ba gisee maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg nga ñëw ñu dem ci ki nga xam ne mooy yow ndimbal tey ak lu ëllëg, ñu jox ko suñu bopp, ndax man kat dem naa ba jox ko sama bopp, kon damaa bëggoon nga ñëw ñu ànd dem fa nga jox ko sa bopp. Mu ne ko li nga wax day Faal, nangul naa la ko, danaa ko def, waaye nag bu ma ànd ak yow ba ñëw itam, li may def yow mi gis ku baax ku mën a dimbalee tey ak ëllëg ba jox ko sa bopp, yow laa jox, man yow laa jox sama bopp. Loolu mooy sababas mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jébbal bopp maam Cheikh Ibra, ñu bokk di ay te mu jébbalu ci moom, jébbal ko boppam, di ko liggéeyal. Maam Cheikh Ibra ci boppam xamal ko ni ko nag gannaaw ñëw nga fi moom, dama laa bëgg a boole ak sëriñ Adama Guèye, ndax bi ma wut ku baax ki sëriñ Adama Guèye moo ma koon. Bi ma ko sëriñ Adama Guèye wanee nag, amoon naa yéene liggéeyal sëriñ Adama Guèye. Gannaaw Yàlla dogal na nag war nañ ma ko, war na ma Sëriñ Touba ba nga xam ne jox naa ko sama bopp, fa ma yéene jama amoon ci sëriñ Adama Guèye moom laa bëgg nga doxaloon ma ko. Kon moom moo waral mu joxoon ko sëriñ Adama Guèye. Maam Ibra Ngoone kër mu yónnee sëriñ Adama Guèye yetti ati Yàlla yoo xam ne nii ci ndigal maam Cheikh Ibra Fall la fa nekkoon doon ko liggéeyal. Waaye maam Cheikh Ibra bi nga xamee ni am na yéene ci maam Ibra Ngoone te gisaat maam Cheikh Ibra, mu xamal ko ni ko fi nga nekk da maa la fa yóbbu woon, waaye dama bëgg nga dellusiwaat fii ñu mottali sa liggéey. Loolee ko dellusiwaat ci kër maam Cheikh Ibra. Bi nga xamee ni dellusi na fi it, maam Cheikh Ibra da koo joxoon ab liggéey ca Jaara, da ko fa defarloo ay néeg lu war a mat juróom-ñaari néeg. Néeg yooyee maam Ibra Ngoone la ko defarloo, te maam Ibra Ngoone ba mu koy defar ci baaxu maam Cheikh Ibra Fall la ko defee la, waaye moom ak jëmmi boppam ja ak ndigalu sëriñ bi la ko doon defaree. Bi nga xamee ni liggéey na ba liggéey ba àgg, maam Cheikh Ibra ni ko ndax la ma da doon liggéey la àgg na, da ko ne waaw kër ga de nopp na Fall, sant naa ci baax. Mu ne ko may nopp naa ci yow. Loola nag fa la ko takkale li mu ko takkal di ab garaat. Ba tax na kër gi li sëñ Baara am, waajuram maam Ibra moo ko liggéey. Bi nga xamee ni dem nañu it ba maam Ibra am lu mu yéene ci sëñ Baara, dal di wax sëñ Baara ne ko ay am na ñoo xam ne nii dañ doon maaseeg sëñ Baara ci sayir, doyloo sëñ Baara, jébbal ko bopp, bëggoon koo jébbal seen bopp. Mun leen dañuy ànd dem ca Sambaay, ñu ànd ñëw ci maam Ibra, mu ne ko ñii ko dañoo bëggoon a jébbalu ci man, te man matu ñëpp taalibe bay matu sëriñ. Maam Ibra moo bind ab leetar jox ko ku ñuy wax Baye Saya Sarr, Baye Aliou Sarr war na ak Baye Moustapha Thiaw, yebal leen ñu jógee Ndànd fekk maam Cheikh Ibra Fall kees, jox ko leetar ba. Maam Cheikh Ibra jàng ko, xamal ko ne ko kat sa Waaye dafa wax ni ñii nga àndal dañ laa bëgg di jébbal seen bopp, nga xamal ko ni ko man matuma taalibe bay matu sëriñ, waaye bis penc sëriñ Bamba ak Cheikh Ibra moom ku du sëñ Bamba du Cheikh Ibra ñëpp ñooyam. Kon ñii la bëgg a jébbal seen bopp, nangul leen seen njébbal. Ku fab loxoom teg sa loxo bi tegu ko sa loxo ci man loxo Ibra Fall la ko teg, nangul naa la ko. Loola moo waraloon ñoom ñu jébbalu ci moom. Cër boobee nag mooy dox ba jantu tey bii. Waaye nag li mu jébbalu jébbal bopp maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra boole ko mbooloo la waroon a topp maam Ibra Ngoone lépp topp ko sëñ Baara, loolu la ko Yàlla defal ci moom. Waaye sëñ Baara nag loola it ba mu ko amee ba noppi it da ko boole xam ni topp Cheikh Ibra Fall rek mooy ngañaayal tey jii ak lu ëllëg. Te loola la nekk, yar ci ak njabootam di ci dund ba bàyyi ko fi, bàyyi fi ak njabootam. Sëñ Cheikh Ndiaye Baara moo ko fi jëkk a wuutu, waaye ca loola la nekk. Bi mu demee ba maam Cheikh Fall jóge fi it, sëriñ Mortala la ko boolee, la ko Yàlla booleel ak maam Ibra Fall mu nekk ca loola. Kon ñoo ngi sant bu baax di ñaan bàyyi ko gi mu fi bàyyi ko, ñu di ko ñaanal ngir bëgg saa borom dolli ay leeram fa mu nekk te taaf ñu ci barkeem. Dañoo bëgg itam ñu ñaanal ñu lam doon dund di ak taalibe, ñu dimbali ñu ñu sax ca ba kere ñu koy fekk. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy li nekk. Sëñ Baara Ndiaye ak njabootu sëñ Mortala Fall ni mu demee benn rek la, ndax soxna Fat Diop Sayar ak soxna Seynabou Diop ñoo bokk wenn waajur, muy góor muy jigéen. Soxna Fat Diop Sayar mag, soxna Seynabou Diop topp ci. Soxna Fat Diop Sayar maam Cheikh Ibrahima Fall yor ko, am ci sëriñ Mortala Fall, sëriñ Aliou Fall Mboor, sëriñ Baara Fall, sëriñ Amar Fall, Badiane Aminta Fall. Ñii moom la soxna Fat Diop Sayar amoon ak sëriñ Mortala. Sëriñ Baara Fall nag Yàlla dafa dogal mu teel a wàcc ab liggéey. Bi mu wàcc ab liggéey it daa mel ne ci aw tàngoor la fi jógee. Loola bañ ko yëgalee maam Cheikh la mu diis ko lool. Diir bu gàtt ba mu koy diislu, sëriñ Baara Ndiaye gane àdduna di doomi soxna Seynabou Diop, mu ne man kat Yàlla lam ma tegoon yéen ñoom soxna Fat Diop Sayar fayaat naa leen sëñ Baara Fall, duppeewaat sëñ Baara Ndiaye mii sëñ Baara Fall moom mi di doomam. Kon doomi maam Cheikh Ibra bokkoon nag sëñ Mortala Ndey, moom la duppee sëñ Baara Ndiaye mii. Mu wax soxna Fat Diop Sayar ak soxna Fat Diop ak soxna Seynabou Diop leen faye naa leen sëñ Baara Fall moom sëñ Baara mii. Kon mel na ni cërub sëñ Baara Ndiaye da doon cërub kër Cheikh Ibra boo xam ni sëñ Baara Fall moo ko waroon a dund, mu sotti ko ci sëñ Baara Ndiaye. Waaye ba mu ko ci defee itam sëñ Baara man ko def ci moom it loola xam na ko te dund na ko mu di ak taalibe. Loola moo mooy li ci bokk. Bokk gi moom dëgg la, waaye taalibe gi am solo. Li muy bokk bokk doon ab taalibe rek am solo, te ci loolu la nekk ba nu fi jógee. Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu itam li ko def moo di ñoom mag ñi Yàlla daf leen a mayoon, mosuñu woon a umpante. Bi nga xamee ni man gane naa jamono, ba mu ko waxee sëriñ Mor Talla daf koy wax ne ko ndax sëñ Mbàkke Xari Jóob tudde nga ko doom? Mu ne ko déedéet, tuddewu nga ko doom. Mu ne ko nanga ko ko tudde ndax sëriñ Mbàkke Xari Jóob ñiy dimbalee bis pénc ca la bokk. Kon ñun suñu tuddee sëriñ Mbàkke Xari Jóob, sëriñ Mbàkke Xari Jóob di doomi maam Cheikh Ibra Fall, te sëriñ Mor Talla mu sell ma te am ngërëmal sëriñ Touba, mu wax ne sëriñ Mbàkke Xari Jóob kuy dimbalee bis pénc la. Kon ñun suñu ko duppee sant nañ Yàlla ca loola bu baax. Loola mooy li nekk. Sëñ Mbàkke Xari Jóob ak sëñ Mor Talla ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigalal sëriñ Mor Talla it moo taxoon ñu duppee ma ko. Kon loola sant nañ ci te dégg nañ ci bu baax a baax, ndax am waajur mu fàggul la loola ndimbalal Yàlla mënatu ko weesu. Waaw.
Bis bi nag buñ xëyee mel na ne njàngum alxuraan mi lañ jiital, njàngum xaside yi, tudd Yàlla. Dafa mel ne loolu mooy daanaka ñaan gi.
Waaw, maanaam woote gi moom dañ koy woote it bis bi ba mu amee ñu di ko woote tëb ñu tëb rek di dañuy ñaanal sëñ Baara. Dañoo amoon ndigal ndax buñ fi jógee 1968, 1969 ñun ñu war koo ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo doon doomam ju mag, moo ma yónni woon ci sëriñ Aliou Fall Mbayor di ci laaj ndigal. Sëriñ Aliou moo joxe ndigal ñu nañ ko ci ñaanal. Waaye lépp lu ñuy defal sëñ Baara bu ñu xëyee di ko def fu ñu jullee takkusaan nañ yiwi nit ñi. Loola it moo waral bis boo xamee ne bis bi ñëw na Ñu woote, ñu jàng alxuraan, jàng xasaayit, def salaatu ala nabi, yéenante lu baax, jéggulente. Loolu mooy lu nekk ci diggante bi. Loolu day ndigal lu wér loo xam ne lu bàyyi ko ci sëriñ Aliou Fall Mbayer la, sëriñ Cheikh yoroon ko di ko doxal, ñun ñi fi nekk ñu fas yéene yor loola di ko doxal. Man nag liggéey bii may yor di ko liggéey, damaa nekk ci kanam rek, waaye ay njaboot laa ko jiite, te njaboot yooya luñ ci war a taxu ñu ngi ko cee taxu ba mat sëkk. Sama rek sëriñ Maam Ndiaye maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm. Doom yi ma yàlla booleet muy Baara Cheikh mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Cheikh Ndiaye Baara di saab taaw ak rakkam, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant te di leen ñaanal yàgg ak yokk bu baax a baax te saxal ñu ci taalibe. Jërëjëf sëriñ Maam Ndiaye.
Bisimilah Mbacke, ñu ngi ziar bu baax. A doon sàkku rek ay kàddu seere ci jëmmi sëñ Bara nga xam moom la ñu fàttali.
Waaw kay, ok. Waaw kay, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen balaq te di leen balwaq, tey ñaan it sunu njiit li fi nekk di Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla yàggal ko fi kanam yoon wi te sama borom woyofal yéen bi te nu ànd ak moom ab liggéeyam mboolem njaboot gi, barke Sëñ Bamba. Bis bii nag moom liñ ci mën a wax sax bariwul, ndax lañ ci fekke day tuuti, ndax booba tuut tànk lañ ñu nekk ci daara ji di jàng, mu nekk ci dëkkam bee ñuy wax Daaru Njaay, nga xam ne sëñ am di waajuru kii ak sëñ Mbàkke mii di xalifaam tey, foofee lañ gane àdduna. Nga xam ne yàlla dogal na sama waajur lañ tudde sëñ Mbàkke mi woote bis bii. Sëñ Mbàkke soxnaan moom ngaa bu moom la ko sëñ Baara duppee, te kóllëre rek taxoon mu def ko. Sëñ Baara nit la woon koo xam ne kii ku dugg ci Cheikh Ibra la, ba nu fay nekk moom dong la ñu xam ci kilifa Baay Faal yi, ndax boo xamante ne bi ngoon ak alxames ñoo ne jëm ajjuma, dënd yeeg sikar si dañuy fanaan. Léeg-léeg boo xamante ne bi tool yi wàññiku na, maanaam ngoon ak altine dañ koy fanaanoo ba njël ba baar njël buub. Ah, bu ko defee ñoo guddi yi suuxe leen, fajar saa ñu yëngu. Cheikh Baara baax mooy noorun abi, daanañ ko kañ lool ci kañ yu jëkk yooyee, waaye booba dëndëm yi ak dëndi Daaru Dund ak Touba Fall ñoo joxante, ñun ñu ne fi diggante bi. Jëf ju rëy, xolam rëy, mu baax lool te ku mu war nga baax, loolu lañ xam ci moom. Doon soññee katu Cheikh Ibra boo xam ne bii ah musta ànd ak benn yaafus. Boobu mag ñi woon fi moom, sëñ Moustapha Thiaw di taalibeem ak i rakkam bu njabootam, ñu ngi woon fi kanam sëñ Baara, ah di déglu ndigalam. Sëñ Baara Dia ma nga foon di déglu ndigalam, di liggéey ak sëñ Asan Njaay mi nga xam ne mooy loxoom, ak sëñ Mat Jëng. Ñooñu di ñoom laa xamoon booba ci mag ñi nga xam ne ñoo ko daroon, ñeneen na nga fa, waaye ñoo ci gënoon a ràññi ko. Fa la nekk di liggéey liggéeyam ba tool yi xat ci moom, suuf si xat ci moom, mu soog a jàll door dem fële Daaru Xuddoos, mu soog faa jàll. Waaye booba nag ñun ay tuut tànk lañ, waaye xam nañ ci moom parce que boo xam ne daal gisaatuñ ko feneen. Ah, fonk sëñ Fallu lool, dégg ndigalam lool, topp ko lool. Loolee day ànd na, nekk nañ ci kanamam di tuut tànk di ko gis, te booba it ràññee nañ aslëf, ndax jàng nañ ba xaw a sori, ndax 48 lañ fa nekkoon, dem nañ ba 50 nangam, mu jógee fa nag dem Daaru Xuddoos. Ah, turandoom yi nga xam ne mooy taxaw bisam bi, foofee la gane àdduna. Man boobu maa ngi jàng, sama wajur dem, mu ne ko jox naa la ko, tudde ko sa bopp, mu tudde ko muy sëñ Mbàkke mi tey. Loolu nag moom ah xam nañu ko ci moom. Jëwriñu Cheikh Ibra mbokkam ma ña fa nekkoon it, ku mas a ñëw ci moom jaaxle, Mu defal la ndimbal ngir Sëñ Tuubaa taxawu la. Di soññeekat boo xam ne bii ban ko ñàkkee metti woon nanu lool nag, ndax foofee mu nekkoon dafa daan ne gëriif te tàll woon buy tàkk boo xam ne bii tubaarkàlla wax dëgg Yàlla. Dañu gone gone dañ daan dem di xéewlu ci xéewlu di sant bu gisee mag mel na mag sama maam Sëñ Abdou Gaye Cheikh Moustapha ko indi woon dendale ko moom. Amoon na taalibeem boo xam ne sëñ Baara Ja léeg-léegaan bu fekkee julli day julli ne man dama jox ko sëñ Abdou Gaye addiya day sama xarit, waaye kat xeeb li ma doon taxul ma def ko. Sëñ Abdou Gaye muy julli rek day sama wëllëre, may naa ko julli gi, loolu daana ko def moom it. Te ñooñu ko daaroon ko kenn ku ci ne njaboot nga yor, kër gu mag nga yor, waaye ñëpp liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ xamoon. Loolu laa xamoon ci moom. Moom daal liñ ci xam man a sara bariwut, ndax kon day doon loo xam ne xëy na muy suñu kumpa, waaye loolu la tegoon ci suñu bët ci yooyu jamono. Di ko sant bu baax njabootam gi it, ñu ñaan Yàlla def ci barke, ñu liggéey seen liggéey ba àgg ci foo xam ne mag ñi àgguñu ci woon, séntuwuñ ko woon, ndax sëfu gëléem ko ku ko pengal mboccoor da ngay defe ne dem, waaye ñii nag moom tubaarkàlla na leen Yàlla lafal cat rek, te njaboot gu jigéen gi gu góor gi yëpp Yàlla barkeel leen. Yéen ñii fi ñëwit nay ñaan seen taxawaay bi nga xam ne wane yoon wi ak wane jàmbaar yoon wi moo leen tax a jóg, ngeen andi fi seen rajo, seen télévision, sama borom dimbali leen ba ngeen gën a mën a xàll yoon wi, ñëpp gën a mën a gindiku. Ñoo ngi leen di sant seen kilifa yi ci kaw ba ñi ci mujj, Yàlla na ngeen jëm kanam, ndax lu laal ci Cheikh Ibra rek moom loola moom mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Cheikh Ibra mooy soldaar Sëñ Tuubaa ak njabootam. Bu ñu yoroon lépp ni ko gouvernement bi yore dara du yàqu, mën nañ ko, attan nañ ko, gëm nañ Sëñ Bamba, jeex nañ ci tàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Lamp Fall, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm. Yaatal bii ngeen di yaatal Serigne Touba ak Cheikh Ibra, yal na sa borom def muy yaatal bu yaatoo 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 yaatoo, yal na seen taxawaay yàgg. Sant nañ leen bu baax. Man mii day Touba Xelkom laa xëyee. Dafa fekk ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag da di mbër lañ yoo xam ne yii da di Cheikh Ibra day mbër moo xam ne ni su ko tëkkaleeg lenn lenn mu ne su ko tëkkaleel, loo ko tëkkaleel loola Cheikh Ibra jàll na ca. Ba tax na bisam bii nii ngeen ko taxawoo, noo ngi ñaan sa borom def mu ngeen man koo taxawoo at mu ne ca dara ji Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ndax sëñ Saliou dey ku bëggan waa kër Cheikh Ibra la, xam naa fi mu nekk ca Xelkom te mën naa cee wax lu bari, ndax xam naa Xelkom man buñ ko sañcee dañ koy sañc maa nga ba tax na lu jëm ci Cheikh Ibra ak Serigne Touba rek sawar naa ca loola. Kon nag ginnaaw fekkee naa lii, léegi laay wax Cheikh ak Amdi mii ni leen bii bis bu jiwatee na ngeen ma ko wax, du ma ko wuteeti mukk. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen sargal fan toll. Te Lamp Fall mii yàlla na ko sama borom def ma di làmp ni sooroodub jumaa ji mel, yàlla na ni làmp mel te dara Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñeew ko dama ne leen nañ njëkkee ci sëñ Mbàkke ndax mooy kilifa gi. Ci jógee nañ jaar ci néeg bi nga xam ne nii fi la suñuy kilifa nekk, suñu bàjjen yi toog ak suñu mag yi ak ñun bokkal Cheikh Ibra ñëpp, ñun bokkal Cheikh Modou Lamine Bara. Ndax yow Yàlla moo ñu boole, nga ñëw di ma fekk sama daayira bu mag bi, di ma fekk nag fépp nag Poroxaan, Kazu Rajab, di ma fekk tim fii ci kër gi Kazu Rajab di ma jël, may ànd ak daayira mboolum sëñ Fàllu mi. Waaye nag soo gisee fii maagoog sëñ Baara gi du ma ànd ak kenn ñëw, diggante ak sama xarit bu tedd bi, diggante mag bis bi weer rek la muy sëñ Fàllu. Te sëñ Fàllu man ku ne xam na ne sama bañ ma bind jëmmam moo tax sama jëmm lépp moo ko moom ak sama xol, sama liggéey, sama dund ak sama dee moo ko moom, damaa jaay lépp jox ko ko. Loolu nag fayit la boo xam ne nii Cheikh Modou Lamine Bara moo na ko fayit ci sëñ Fàllu. Ndax maa toog soxna Kunta waajuru soxna Maam Fall wax ma ko, dama lii ngay def sañoo koo bañ ndax sëñ Baara la ko sant. Sëñ Baara ak sëñ Aliou fu ne jaar nañoo, jaar nañ fa ak man ci sama njaboot gi ak Cheikh Mortala.
Ku ne xam ne sëñ Baara ak Seex Mortala ak sëñ Yàlla ñoo bokk benn ndey. Fat Diop Sayer, Seynabou Diop ñoo bokk ndey ak baay. Seynabou Diop moo jur sëñ Baara Ndiaye, Fat Diop Sayer moo jur sëñ Mortala ak sëñ Aliou. Kon ñoom ñoo bokk seen waajur wa. Waaye nag terewul waa kër sëñ Baara Ndiaye dañoo jaay seen lépp ñoom jënd ko taalibe. Ay taalibe rek la ñuy nangoo doon, te moom la ñuy doon ba faaw. Terewul nag ñu am cër, ndax Seex ma Bànji fépp fu ñu ubbi ci njabootu Sëriñ Touba fekk ko fa, mu bind lu bari ci kaamil, ci kaamil Sëriñ Touba. Te Seex ma Bànji moo yëkkati njabootam jox sëñ Baara, mu am ci sëñam di muy jur ak sëñ Mbàkke mi toog. Ñun nag danoo tuuti, waaye terewul xam nañ fi nu bokk, xam nañ fi nu war a teg sunu tànk.